Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Tey nag ñu bëgg a def portale ci suñu maam, suñu légende bu mag di Cheikh Anta Diop, ndax yaakaar naa génération bu nekk war nañu xam Cheikh Anta Diop ak ñi mel ni moom. Cheikh Anta Diop nag, bu ñuy def ci moom biographie, mi ngi ganee àdduna ci Ceytu le 29 décembre 1923, waaye mi ngi génn àdduna le 7 février 1986. Cheikh Anta Diop nag, njàngam mu suufee mi ngi ko dale ci Njaareem, ginnaaw bi mu jaaree daaray Kokki, waaye njàngum nasaraanam mu suufee mi ngi ko tàmbalee ci Jurbel. Bi mu jógee Jurbel nag, bi mu amee entrée en sixième, mi ngi dem Dakar fekki yaayam soxna Maguette Diop Medina, ndax Cheikh Anta Diop, Masamba Saasum Diop mooy way juróom bu góor, waaye soxna Maguette Diop mooy way juróom bu jigéen. Masamba Saasum Diop nag dugg na ci histoire, ndax kii di Jéeri Jor Ndeela, bi mu rayee Louis Chatan ci Thiès, bi mu faatee Louis Chatan ci Thiès, te nga xam ne moom moo toppoon ci commandant bi, mi ngi jaaroon Ceytu ci Masamba Saasum Diop pour tàggu ko. Loolu mi ngi am 1904, c'était en 1904. Kon Masamba Saasum Diop bokk na ak Jéeri Jor Ndeela ci wàllu deret. Kon Cheikh Anta loolu day wane ne am nag mbokk ci ak ñi nga xam ne ñooy dammeeli Kayoor yi, waaye sët la tamit ci Gaydeel Xujja Kumba. Waaw, sëtu Gaydeel la moom Cheikh Anta. Soxna Maguette Diop mi yaayam nag, Dakar la nekkoon, Medina. Bi Cheikh Anta amee entrée en sixième, foofu la dem nekk ci yaayam Dakar, continuer jàngam ba am diplôme bi nga xam ne équivalent na ak diplôme bac ci école bi nga xam ne mooy lycée Lamine Gueye. Te à l'époque ñu daan ko wax, ñu koy wax lycée Van Vollenhoven à l'époque, mais léegi moom la ñuy wax lycée Lamine Gueye. Cheikh Anta moomu nag 45 la am diplôme équivalent ak bac. Kii di Lamine Gueye moo ko jox bourse mu dem jàngi fi nga xam ne mooy France. 1946 la dem France ci bourse bi nga xam ne moom la ko Lamine Gueye joxoon. 1954 nag ci la Cheikh Anta bind Nation nègre et culture, muy téere bi nga xam ne mooy valoriser nit ku ñuul ginnaaw bi ñu ko dévaloriser, suufeel ko. Ndax philosophie gënoon a mag ci àdduna bi, ku ci mel ne ñoom Hegel, ñoom Engels, ñoom Marx, dañ doon wax ne nit ku ñuul amul histoire, nit ku ñuul amul démb. Mais Cheikh Anta moo ñëw leeral, fësal ci ne nit ku ñuul mooy histoire, parce que civilisation mi ngi jógee Égypte, te Égypte buur yi ñi fa nekkoon ay buur ñëpp ay nit ñu ñuul lañ, même artisan yi tamit ay nit ñu ñuul lañ. Loolu Cheikh Anta moo ko fësal, leeral ko. Kon Cheikh Anta nit ku ñuul mënatu koo fay. Te même bu ñu demee ci wàllu cosaanu doomu aadama fi mu jógee, nga xam ne tubaab bi dañu jàppoon ne nit ku ñuul ci boppam daanaka moom mala la, wala nit ku ñuul ci rab la jógee. Cheikh Anta lim ci leeral, yaakaar naa ni jamono mënatu koo weesu. Kon ñun africains yi mënuñu fay Cheikh Anta Diop. Ginnaaw loolu nag, kii di André Ema doon na xeex Cheikh Anta Diop. André Ema boroom xam-xam bu mag la woon bu nekkoon fi nga xam ne mooy France. Cheikh Anta nag ab ñibbiseem fi nga xam ne mooy Sénégal mi ngi am 1960, ginnaaw bi mu jàppee ne boo bindee kenn du ko liir, boo waxee kenn du ko dégg, ñëw def politique, jël pouvoir bi, xëy na mooy tax mu àggale yéeneem ci Afrique. Mais malheureusement bi mu ñëwee, gis nañ ne Léopold Sédar Senghor da ko doon xeex. Ba tey lu ëpp ci xam-xamu Cheikh Anta Diop ñun jariñoo wuñu ko. Tey bi mu fi jógee lañ jël université Cheikh Anta Diop tuddee ko ko, te université bi ñu bari ci étudiants yi sax xamuñu Cheikh Anta, ndax niñ ko waroon a exposé, niñ ko waroon a jàngale suñu génération yi sax daanaka dafa des. Te Cheikh Anta référence la boo xam ne tey warul woon a des ginnaaw, ndax bu fekkoon ñi ngi doon topp am njàngaleem tey danañu dimbale ci lu baree bari, ndax réew mu la ëpp ay savant rek moo lay gën a émerger, moo lay gën a développé, parce que xam-xam mooy doxal réew, xam-xam mooy doxal àdduna. Cheikh Anta nag ku nekk gis na dispositif scientifique yi nga xam ne créé na ko, lu ci mel ni carbone 14, Cheikh Anta Diop moo ko créé, ak yu bëree bëri yoo xam ne def na ko. Kon Cheikh Anta yaakaar naa suñu génération yépp war nañ ko jàng, war nañ ko xam. Loolu nag liñ ci war a jàngee mooy politique gu Sénégal dafa mës a ignoble, parce que képp ku am xam-xam te àndoog pouvoir bi rek sa xam-xam du jariñ. La preuve, Ousmane Sonko àndut ak Macky Sall, tey dara baaxul, parce que Macky Sall du bëgg Ousmane Sonko fës, du bëgg ñu xam Ousmane Sonko, te presse bi ñu ci bëree bëri dañuy ànd ak pouvoir. Kon loolu li ñu daloon ci Cheikh Anta Diop mën nañu dalaat ci ñu baree bari ñoo xam ne ay Cheikh Anta Diop lañ waroon a doon te duñ leen jariñoo ndax ànduñu ak pouvoir. Kii di premier maître Abdoulaye Wade nag ak dugam ci politique mën nañ ne mooy li ci dugal Cheikh Anta, ndax maître Abdoulaye Wade ku ne xam ne ne avocat la, mais moom tamit bindkat la woon, te dafa gisoon ne bu bindee kenn du ko liir, mu jàpp ne politique tamit mooy yoon bi gën a gaaw pour liggéeyal sa réew.
Cheikh Anta nag ay xaritam buñ ko doon xool, ku ci mel ne Kwame Nkrumah xaritam la woon, ndax kii di Aimé Césaire bu Haïti xaritu Léopold Sédar Senghor la woon, mais Kwame Nkrumah xaritu Cheikh Anta Diop la woon. Kon mbokk yi, fii la ñu yemale première partie bi. Xam naa après danañ ñëwaat ci ak yéen ci deuxième partie bi, ñu àggale suñu waxtaan ci xamal dëgg-dëgg sénégalais yi kan mooy.